Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi ñëw ngir fas yéene joxe bandum ñaareel bi nga xam ne moo aju ci yoonu gànnaar. Noo ngi toll woon ci diggante sëriñ bi ak Modou Mokhtar Mbay, ba sëriñ bi àgg ci di wax ramm moomu nga xam ne moom la ko yonent bi may alayhi salaatu wasalaam ci bayit wii. Mi ngi wax naan: wahabali xayrul wara shafaa fi man ahabbahum wa hum jamaa. Loolu mooy lim doon wax ak Modou Mokhtar Mbay, di ko xamal ne ko loolu mooy sababu seen dikk gànnaar, moo tax naqar wi demee nii mu demee, moo tax it tiis wi demee nii mu demee. Bu ko defee nag nu daal di jóg ci loolu, daal di wax sëriñ bi waxoon na mbooloo ma ne leen: yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci wolof yi jóge ci réew ma ñëw fii, na ngeen fexe ba kenn ku ci nekk ci yéen balaa jéggi dex gi ñuy wax jukk, na làq ngërëmul sunu borom ba àgg ci sunu borom may ko mu bokk ci ñi nga xam ne ñi may sëggal ëllëg lañu. Ndax képp koo xam ne kii ñëw nga fii wala nga aju ci man te yowmal xiyaamati teew te bokk ci ñi may siggal, maanaam bokk ci ñi koy rammule, mu ne bu keroogee defaloo sëriñ bi dara, aw gangal nga ko def, aw gangalam la, waaye defaloo ko dara yow. Ba mu ci jógee nag daal di jàll ci mbirum wirdul maaxuus. Moom it mi ngi xewee ci Sarsara. Nangoo naa ci sëriñ Xamsatu mu wax ne sëriñ bi wax na ko ne ko ci ba mu nekkee gànnaar ci weeru koor, datu weer wa nag 5 fan, am na ñu ko wax, am na ñu wax 7 fan ca weer wa, am na sax ñu wax 17 fan. Waaye nag la nga xam ne lii dat bi amu ci solo, li ci am solo mooy sëriñ Amsatu wax ne ci mujjug baraxlu la sëriñ bi dikk fekk ko ca mbaar ma nga xam ne fa la nekkoon di fa liggéey, di fi sotti xasida yi nga xam ne yii moom la sëriñ bi liggéeyee woon ci géej gi. Ndaxte xasida yooyu bi nga xamee ne sëriñ bi indi na ko mu nekk juróom-ñaari gaal, dafa nekk ak moom foofu ñuy wax Daarul Mannaan. Loolu sax am nettali la boo xam ne bi day duggaale ci biir gànnaar. Waaye ba am benn bis Yàlla dogal sëriñ bi toog ba nga xamee ne marax jot na, mu daal di woote nattalu ay xasab diggante ci sawub néegam ba mu mat juróom-ñaari xasab, mu daal di koy gaslu foofa yeer mu gudd. Bañ ko gasee ba eggal, ñu dal ko fay, mu daal di jël juróom-ñaari gaal ya dal ko fay suul. Ba mu ko suulee ci ëllëg sa ca yoor yoor la kër gépp takk, kër gi takk ba defub dóom. Kër googu ci la Sëriñ Tuubaa nekkoon, waaye bi nga xamee ne kër gi takk na ba defub dóom la ko maam Ceerno daal di joxoñ këram gi nga xam ne gi moom la fa amoon moom fa Darul Manaan. Sëriñ bi daal di dem ci kër googee, maam Ceerno sax wax na ko ne ko: man day mbir mi awma ci wenn tiis, waaye li ma ci tiis rek mooy liggéey bi. Sëriñ bi ne ko liggéey bi moom làq nañ ko fu yàq eggul. Liggéey boobee nag ba nga xamee sëriñ bi nekk na gànnaar ci atum ñaareel ma la dal di yónni lu mat 33 nit. Sëriñ Amsatu daana wax ne sëriñ Omar Gueye ca la, Omar Gueye Anta Nguna mi nga xam ne mooy bàyyub ku ñuy wax Cheikh Gueye, ñu daa ko wax Gueye ñaay ak sëriñ Gueye chauffeur. Omar Gueye moomee wax na ne ci ña doon jël si gaal ya la. Sëriñ bi ne leen na ngeen dem jëlali ma gaal yooyee ndax suuf du ko lekk, sama liggéey ba suuf du ko lekk. Bi jox leen ñetti mbàjj, ne leen nag su fekkente ne xas ngeen génne gaal yi ci biir pax ma ba noppi, bu mu laalati suuf, na ngeen koy awante di ko awante ba sonn. Su ngeen bokkee sonn yéen ñëpp, na ngeen lal mbàjj yi, tegale ñetti mbàjj yi, jël gaal yi dol ci kaw mbàjj yi, toog wër ko, tëdd wër ko, noppalu ba noppalu, door a yoon. Sëriñ Omar Sëtu daana wax ne noonu lañ ko jàppoo ba niñ ko jëlee Daaru Manaan ba indi ko Sarsara. Ba ñu fa ñëwee nag, sëriñ Amsatu wax na ne sëriñ bi daf ko daal di mbaaral mbaar ci ginnaaw néegam. Ba mu ko mbaaralee mbaar ci ginnaaw néegam, mu dal di def saa yu jullee fajar ba noppi, dal dem ca liggéey boobee jukki ci ab jukki indi jox ko këyit ak daa, ne ko sama borom digal na ma, nee na maag yow nanu séq liggéey bi, dafa ko bëgg, dama ko bëgg a segg, te sama borom nee na ma maag yow nanu ko séq segg ko. Bi loolu amee, sëriñ Amsatu nee na saa yu ma joxe jukki, ma nekk ci di liggéey, di liggéey, di liggéey boo waxtu tisbaar jot, sëriñ bi jógee ci jàkka ci tisbaar, du dugg néegam, fa sama mbaar lay wut si. Ba bu ñëwee ma boole ñaari jukki yi jox ko, li nga xam ne moom la ma joxoon ci suba ma war ko sotti muy mbindum boppam, ak li ma ko sottee muy sa mbindum bopp. Nee na day daal di jël mbindum boppam moom sëriñ bi ci moom day jël mbindum boppam, fab ab këll, jël mbindum boppam moom la géewoon ci géej gi, def ca këll ba, sotti ca ndox, dal koy jëm ak loxoom bu tedd ba mu seey. Sëriñ Amsatu daana wax ne moo koy naanal boppam, sëriñ bi ci boppam moo koy naanal boppam. Daaw da nee na daawu ko ca may benn dara, yu néew a néew la daan nangu mu mos ko, waaye yu ci bari daawul nangu mu mos ko. Nee na nag loolu moo tax sëriñ Amsatu daana wax ne képp koo xam ne kii gis nga liggéey yëpp Sëriñ Tuubaa ba mu liggéey ca géej ga, Gisuloo mbindum Sëriñ Tuubaa, mbindum Xamsatu nga gis, ndax mbinduma saa yi ko masaa jukki bu ko dikkee sama maa koy gis te maa koy sotti, lu ca génn maa ko sotti. Ci liggéey boobu nag ci la nekkoon nag ci weeru koor woow yi, Sëriñ Tuubaa fekk ko fa ca njëlbeenu koor ga mbaa ca mujj baraxlu wa, wax ko ne ko kat tey kat damaa dikk yoon woo xam ne bokkut ak wa ma daa ñëw. Yoon wi ma ñëw tey moo di sama borom dafa maa dig loo xam ne lii mi ngi ma ko diggee na mu diggee woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam del sig wax yu ga, te ma bëgg nag mu gaaw, ndax bu dikkee njëriñul ñëpp la. Ma bëgg nag yéen ñi nga xam ne liggéey ngeen te su ngeen liggéey suñu borom nangu na ko, ngeen ñaanal ma sama borom gaawal ko. Sëriñ Xamsu tontu ko ne ko man de xaw ma lu ma lay ñaanale ak lu ma lay ñaanal, waaye nag li nga xam ne lii bëgg nga ma, bëgg nga koo am te bëgg ma ñaanal la ko, soo defee ci man baatinu man la koo ñaanal, danaa la ko ñaanal. Sëriñ Xamsu nee na ci njëlbeenu koor ga, ci dat yooyu ma la waxoon, nee na ci la sëriñ bi dikk benn bis waxtu suba cuuy, waxtu woo xam ne bi jant baa ngi toll ci fenk ba yëkkatiku, dal koy jox mbind ne ko lii mooy la nga xam ne li mu laa doon ñaan loo, sama borom tuuf na ma ci bis ni ki tey. Dal koy wax ne ko ci bi ma jullee fajar ba noppi ba jant bi toll ci fenk la ma sama borom xamal ne ma naa génn ci ginnaaw kër gi tase feek yonent bi alayhi salaatu wasalaam sama xarit ba, mu jox ma ko. Ba ma fa génnee, sëriñ su daana wax ne sax garab ga, ñii wax nañ ne sax ak sump la, ñii wax nañ ne ak lu mu doon, waaye wax nañ ne daal garab gu am dégg la. Foofee nag fa la Sëriñ Tuubaa taxaw, yonent bi dal ko fay fekk alayhi salaatu wasalaam, dal koy saw wirdul maaxuus. Moo tax ñu naan al wirdul maaxuusu minallahi bi wasitati rasuli alayhi salaatu wasalaam yaqazatan laa manaaman. Jamono yi nga xam ne yonent bi mi ngi ko koy sax, Sëriñ Tuubaa nelawut, gëmmut, géntut, defut lenn, dafa jàkkaarloog yonent bi nii ma jàkkaarloog yow, mu di ko xool, mu di ko xool, muy wax wird bi, Sëriñ Tuubaa di ko mokkal ba mu wëlbati ko ba del si nag la daal di jël wird wa, woo benn naar boo xam ne bii, ba mu naar boobu mi ngi tuddoon Muhammadu Mustafa Ibnu Usman Alxalabi. Muhammadu Mustafa Ibnu Usman Alxalabi, noonu la naar boobu tuddoon. Mu wax sëriñ wax naar ba ne ko gis naa sa maam léegi, sanama lool, kaay ma njëkk la koo wax. Ba mu wooy naar ba, naar bi dal dikk, sëriñ bi wax ko loola. Wax na ñii wax nañ ne naar ba mbind mbind ma, wax nañ ne sëriñ bi ci boppam moo bind mbind ma. Bi loolu amee, sëriñ bi nag daal di ŋàbb mbind ma nag dikk fekk sëriñ fa mu nekk nag, mu dal koy jox mbind mi wax ko loolu yi. Loolu mooy cosaanul wirdul maaxuus, moo bokk ci kéemtaan yi nga xam ne yi mi ngi xewe fa Sarsara. Xew-xew ba nga xam ne bii mooy xew-xew ba ca toppaat, moo di sëriñ bi dafa nekkoon ci ndawam koo xam ne kii mboolem téere yi nga xam ne yii téere yi ñuy yokkoo ci diggante nit ak boroomam la, téere yi yëpp daf leen a mokkaloon. Am ca nag boo xam ne bii moom la ñuy wax almawaahibu ladunniya lil Qastalaani, mi ngi wax ci mbirum yonent bi ak i jaar-jaari saahiram ak yooyu baatinam ak i tolluwaayam. Ba mokkalee téere ba nag, mu di ko nattu benn bis nag, ba mokkal ga tuxuwut, na mu ko mokkale la ko mokkale, waaye nag mu ne daal xemmem naa ci xemmem teef goo xam ne gii su ma sañoon téere bi danaa ko am. Mu wër wër nag ci biir téere yim denc, amu ci benn boo xam ne bii bu bokk ak booba la, benn nekku ci. Mu dal di woo nag ku ñuy wax Ibrahima Dior Amar. Ibrahima Dior Amar nag, yaakaar naa ne su fekkente ne xam nga Sëriñ May Amar, mbaa nga xam Sëriñ Aliou Amar, mbaa nga xam ci bokki ñooñi seen ñii ñooñu bàyyi la ci ñoom. Ibrahima Dior Amar moom yi nag la Sëriñ Tuubaa woolu ne ko wëral ma ko nag ci biir gàddi gànnaar, moom téere boobu seetal ma ko ba gis ko. Su fekkente ne gisoo ko ci biir gànnaar, na la jaral nga jàll ba Ndar. Soo demee ba Ndar te gisoo ko nag, baye boo waññi ko dikk. Ibrahima Dior Amar moom nag di wër téere ba, di ko wër, di ko wër ba génn ba ñëwaat Ndar. Ba mu ñëwee Ndar nag, seet seet téere ba gisu ko, mu dal di dellu. Ba muy wàññi ko nag ba egsi fu ñuy wax Jaraar, la dal di jadd nag ci kër ku ñuy wax Ahmadu Buddin bun Muhammadul Xaafis. Muhammadul Xaafis moom i nag dafa doon wëlla réew baayub Ibrahima Dior Amar. Bu baayub Ibrahima Dior Amar daa dem da kër baayam, da ko daa santoo. Bu dikkee nag, mook Muhammadu Budd moomu, Ibrahima Dior Amar Muhammadu Budd, ñuy ñaari gone yoo xam ne yi dañoo tolloo, ñuy bokk di waxtaan. Kóllëre googee nag mu ne naa fi jaar nag ngir siyaare ko door dellu ci sëriñ ba. Loolu moo sababu jaar gu mu jaar Jaraar ngir bëgg a gis Ahmadu Budd moomu. Ba mu fa jaaree nag, ci seen biir waxtaan mook Ahmadu Budd la fàtte la wax ne la wax Ahmadu Budd li ko taxoon a jóg. Ahmadu Budd dal di toogub diir xalaat, dal ne ko ma ñëw, dal di dugg ci biir ay këggoom di wër, di wër, di wër, di wër ba Yàlla dogal, Yàlla def tawfeexam mu gis téere ba am ko ci biir këggoom, dal koy génne dikk fekk Ibrahima Dior fi mu nekk, mu dal ko ne Téere bi nga xam ne bi moom nga doon wut, sëriñ bi dina ko wut loo, mi ngi nii, am naa ko man. Waaye nag damaa bëgg boo demee nga joxal ma ko sëriñ bi te ne ko def naa ko hadiya yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nee ko am na lu ma yittewoo loo xam ne lii bëgg naa ko diir bu yàgg te mënuma ko am. Lu ne wet gu ne jaar naa ko fa. Moom nag sama borom xamal na ma ne ma loolee mën naa ko amee ci moom. Léegi nag li may jaayee téere bi mooy nee ko na ma nuyul yonent bi alayhi salaatu wasalaam te na ma jox tontu lu jóge ci yonent ba. Na ma nuyul Cheikhuna Ahmad Tidiane te na ma jox tontu lu jóge ci Cheikhuna Ahmad Tidiane. Waaye bëgguma rek tontul kese. Nuy fay na la rek, waxuma ko, na ma jox lu wér loo xam ne lu jóge ci yonent bi la. Yonent bi na ma delloo tontu, Cheikhuna Ahmad Tidiane na ma delloo tontu. Loolu nag ci liñ ciy leeral lu gàtt moo di Ibrahim Ahmadou Buddu dafa toll woon ci war a àgg ci li ñuy wax darajatul mushahada. Darajatul mushahada soo ca àggut doo mën a jàkkaarloog yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu bëggoon nag àgg ci daraja jooju ba mën a jàkkaarloog yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loola moo taxoon mu bëggoon a mu jaar ko ci wet gu nekk nag te mënu ko am. Loolu la doon ñaan ci sëriñ bi. Bi nga xamee nag jox na Ibrahima Joor Amar téere ba, mu daldi dem, daldi wujji wuti Sarsaara. Ba mu demee Sarsaara, fekk na sëriñ bi di ko néggandiku ngir yëg na mbir ma ci diggante ma boromam. Ba mu yegsee, mu dal ko jox téere bi, wax ko li mu ko wax. Sëriñ bi daal di yëkkati ab leetar ne ko foox, ne ko dellul tontu laa ngoogu. Leetar ba nag maa ngi ko fekk ci biir téere bu ñuy wax Irwaawu Nadim di taalifi sëriñ Mouhamadou Lamine Diop. Nii laa fekk mu tëdde fa. Wax na ne: bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Dal ne fal yakun fi maalumaati Cheikh Ahmadou Buddin bun Muhammadul Hafiz wa fi maalumaati jamii al alawiyina wal alawiyat wal muslimina wal muslimat bi anna rasulallahi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak qad radda salaama ala Cheikh Ahmadou Buddin wa anna Cheikh Tijaani qad radda alayhi salaam aydan. Summa inna rasulallahi alayhi bi alihi wa sahbihi salaatu wa salaamu qad akramahu ikraman yumaasilu ikraama abihi lahu, ikraamahu li abihi. Fa ala alxayi xususiyatu fadlin min Allahi taala wa taaminuhu, wa ala almaadi ridwanun min Allahi taala wa rahmatuhu, wa ala Cheikh Tijaani alayhi ridwanullahi taala qad qarrabahu minhu taqriban jaalahu fi manzilati abihi indahu. Loolu lettre bees na tuuti, waaye ma dellu ci wolof yi ngir wax ci gën a mën a gàtt, gën a mën a leer. Li wax ci lettre bi mooy ginnaaw bu mu waxee bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi ba noppi, dafa wax ne na wóor gàddu xalawiyun, ku ciy góor ak ku ciy jigéen, gàddu gi nga xam ne ci la Mouhamadou Budd bokk. Na ngeen xam ne yow it Mouhamadou Budd, na nga xam ne jullit ñëpp ak jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñëpp it ci àdduna, nañu xam ne bis ni ki tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam jokkal naa la ab nuyoo ci moom. Maa ngi lay xamalit ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam delloo na la ab nuyoo, mu ngi ànd ak mbind moom yi ma jox la. Maa ngi lay xamalit ne la Seexuna Ahmadu Tijaani jokkal naa la ab nuyoo ci moom. Seexuna Ahmadu Tijaani delloo na la ab nuyoo, mi ngi ànd ak mbind moom ma ne la wax. Dal di koy waxaat ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ma, won na ma ne ma teral na la bis ni ki tey tiraanga joo xam ne ji mi ngi tolloo képp ak tiraanga ji nga xam ne ji moom la sa baay faatuwaale woon. Jox na la tiraanga ji toll ni ji sa baay faatuwaale woon. Maa ngi ñaan nag ci sunu borom, yow mi nga xam ne yow yaa ngi dund, mu yokk say ngëneel ak sa barke. Maa ngi ñaan it ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sunu borom ak baaxu sunu borom mu yokk sa baay ay ngërëm ak yërmande. Maa ngi lay xamale dina Cheikhuna Ahmadu Tijaani wax na ne, wax na ma ne ma ñoddi na la bis ni ki tey ba nga sës ci moom rëkk, sësin woo xam ne wii moo tolloog sësin wa sa baay sëse woon ci moom. Mi ngi lay xamale dina la képp koo xam ne kii jëlati na ci wirdu Tijaani yi, mi ngi mel ni ki mi ngi ko jëlee ci Cheikhuna Ahmadu Tijaani nam ci nam ko daa joxee. Képp koo xam ne kii jëlee na ko ci yow ba mu jàgg seen diggante naqari, mu bàyyi la fa ngir di seeti keneen ngir mere gum la mere, Cheikhuna Ahmadu Tijaani nee na kookee perte na ci wirdu wa adduna ak àllaaxira, du gisatu ko ci wuyu. Mi ngi lay xamalit ne la képp koo xam ne kii jël na ci yow wird te bàyyiwu ko ba fekk si Cheikhuna Ahmadu Tijaani fa mu nekk, mu ne Cheikhuna Ahmadu Tijaani dugal na ko ci biir sëngeem sa nga xam ne moom la ko Yàlla jox, day daldi dugg àjjana fa saasa. Mu Sëriñ Tuubaa tekke ne ci biir lettre ba ne na wóor képp koo xam ne kii nag góor nga mbaa jigéen nga, giiru xalawiyin ci góor ñi ak jigéen ñi ak jullit ñëpp, ne leen wóor ne mbind mii ma la jox du sama mbind, mbindum Cheikhuna Ahmad Tidiane, yonent bi moo koy sax muy bind bi xatti yamini Cheikhuna Ahmad Tidiane. Loolu daal nekk kéemtaan goo xam ne gii kéemtaan la goo xam ne gii genn kéemtaan mënatu koo ëpp, ndax Cheikhuna Ahmad Tidiane ba mu génnee adduna, Ak diggante boobu sëriñ bi demee gànnaar ay daanaka xaw naa jege ay junni at, waaye ci baaxuk Sëriñ Touba ak xereñ ak sunu borom dal nay jàppandi lool ci mu jàkkaarloog Cheikh Ahmad Tidiane, jàkkaarloog yonent bi. Loolu kay mooy li waral mu sëriñ wax loolu yi dal nekk kéemtaan. Ibrahima Dior Amar nettali ne na bi nga xamee ne jox na Ahmadou Budd téere ba, téere bi maanaam lettre bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi bind te mbind mii ma la doon wax nekk ca, ba mu ko joxee, ba mu ko jàngee, dafa daldi soppiku mel ni du Ahmadou Budd ma woon. Xaal jam yoroon dafa soppiku. Nee na ab jëli la ko daldi sóor, mu mel ni duutul moom ba ni mu génne adduna, taqali ko wut ak melo woowee nga xam ne wi mooy melo wu yees woowu. Ba tey itam ci biir loolu faatuk Ahmadou Budd fa Jaraar am na kéemtaan ba tey, ndax Serigne Touba dafa julli gee fa Sarsaara ba sëlmal, dal di woo ay nit, dal leen kaay leen dikkal, dikk leen demal ma Jaraar, damaa bëgg su ngeen demee ngeen dal may jaalal doomi Ahmadou Budd baayam, ndax faatu na léegi. Taw naar yi wax nañ ne diggante Jaraar ak Sarsaara mat na ci natt lu war a egg ci bu matul 100 kilomètre la ko koy manqué lu néew néew la. Ba mu ko defee mu ne leen nag na ngeen góorgóorlu nag fexe ba waxtu wi ma leen ko joxe, jox na leen ay warukaay it ñu war ko ngir bëgg yoon wa gën a gaaw. Mu ne leen nag na ngeen fexe ba bala ngeen a julli fajar na ngeen àgg foofa, ndax su fekkente ne fajar si xar na, julli na, sëlmal na ci jàkka ja te gisul lu jóge ci man, léegi tey dana daal di yónnee ndaw loo xam ne lu jëm ci man la, bëgg nag ndaw yooyee bañ a am, moo tax ma yebal leen yéen ñii. Mu daal koy bind leetar, ma ngi ko cay jaale, boole ci it ak xasida goo xam ne gii gu yéemoo yéemu la. Ma ngay wax ci biir xasida ga naan: laqad jaa ruuxul qudusi wa huwa mufarriju bi jundin azimin xiina ahmada yaxruju. Mu ne ruuxul qudus te mooy Jibril dikkal na ma ci waxtu bi nga xamee ne bii ne moom laa julli gee ba noppi, ànd naag ahlu badrin, ci jamono yi nga xam di ma yëgal ne ma bis jamono yi ñu toll ci la Ahmadu Budd di génn adduna, ma ngay faatu fi ñu toll. Mu tekki ne li ahmada inda Allahi ma kaana yartaji lahu baana xayrun baabuhu laysa yurtaju. Ahmadu Budd moomee nag maa ngi leen di xamal ne am na ci boroomam loo xam ne lii mooy lépp lam doon yaakaar diggante ak boroomam, teg na ci loxoom bis ni ki tey. Bis ni ki tey aw yiw feeñu na ko woo xam ne wii ubbil na ko bunt boo xam ne bii duutul tëju mukk digganteem ak boroomam, digganteem ak xéewal yi sunu boroom yi mu sàkk. Mu tekki ne jasallaahu man aatal xadima alladi lahu min Allahi xayrun jooduhu huwa antaju. Mu ne sama borom mi nga xam ne lépp ngi ci loxoom, Yàlla na dolli pay ka nga xam ne kii moo joxoon Ahmadul Xadim la mu bëggoon, te mooy téere boobu ko Ahmadu Budd joxoon. Mu ne nag Yàlla na ko su borom dolli nag, dolli ci ay pay yiw woo xam ne wii mooy yiw woo xam ne wii ku ca jot dootuloo soxlaati lenn, mooy lu lay dolli ay yiw. Mu tekke ne min Allahi rabbil arshi abgi mawaahiban li muhdin biha wa huwa saidul mutawwaju. Mu ne maa ngi sàkku ci suñu borom mi nga xam ne mooy borom xarasit ay may yoo xam ne yii ma ngi koy jëmee ci ki nga xam ne kii moo ma addiyaaloon téere ba ma joxoon téere ba addiya. Te kookee nag su ngeen ko xamul, bis ni ki tey mooy ko texe ka nga xam ne kii dëpp nañ ko ndëppul ajjana bis ni ki tey, ndëppul ajjana bis ni ki tey. Mu tekki ne lahu baana fi uxraahu kaw nii xadima man lahu sabqu wa taqdim wa huwa almutawwiju. Mu ne bis ni ki tey moom day yéen bindeef yi ci kaw suuf yéen a am kumpa ci sama mbir, waaye Ahmadu Budd moome moom leer na ko ne fee mu toll man mii maay Xaadimu Rasulullah. Loolu am na ci lu ko wóor bis ni ki tey. Mu ne mada sayidu saadaati cheykhan muqaddaman bi taqdimi cheykhin wirduhu dahra manhaju. Mu ne sayidu saadaati kooki nga xam ne kii moo dem ni ki tey di Ahmadu Budd dem na, waaye ba mu daataa dem sunu borom def na ko muy sayidu saadaati ci jamono yi muy dem. Te nag ka ko def muy sayidu saadaati mooy Cheikhuna Ahmad Tidiane, moom mi nga xam ne wérdam wa ci ku ca jàpp da nga mucc te da nga mucc ëllëg. Mu tekki ne ala sayidi saadaati ridwaanu cheikhihi wa ridwaanu xayril xalqi ni'mal mubahaju. Mu ne Yàlla nekk ci sangu sang yépp mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala Cheikhuna Ahmad Tidiane. Ngërëmul sunu borom Yàlla nekk Cheikhuna Ahmad Tidiane. Yaa ngërëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla nekk ci Cheikhuna Ahmad Tidiane ak Ahmadou Budd. Mu ne min lay abqi lil xalifati ma nawa bi jaahi allazi anwaaruhu tataballaju. Maa ngi sàkkul nag kuutaayam la di doomam ji nga xam ne ji moo wuutu ginnaawam. Maa ngi koy sàkkul ci sama borom ay may yoo xam ne yi ak i leer yoo xam ne yi waxtu nekk ma ngay leeral fa mu nekk, di leeral dënnam ci waxtu wu nekk. Foofu fa la xasida ga yam. Sëriñ bi tekki na salla alayhi salaama man hadaahu mufaddala kama kaana fi l israi yaalu wa yaariju. Loolu moo mujj ci bayit wa. Léegi nag bi nga xamee nag noppi nañ ci loolu, mu ñu daal di jël xasida ga nag dal di dem ñoom ci seen bopp Dal di dem nag fekk ci waxtu fajar la ñu fekk doomi Ahmadu Buddu génn ci jàkka ji bay seet ndaw yu muy war a yónni ñu nuyoo ak moom, xamal ko ne ko léegi de ndaw yi Sëriñ Tuubaa lañ. Mu ne leen fu ngeen jóge? Noo ngi jóge, mu ne leen noo ngi jóge Sarsara. Mu ne kañ ngeen fa jóge? Mu ne waxtu gee. Mu ne nag lu leen tax a jóg? Ñu dal yëkkati leetar bi jox ko, mu ko jàngee ba noppi dafa jooy dal di wax ne man am naa ak jaaxle lool, ndax am naa ñaari jaaxle: am naa ak jaaxle ci sama baay, am naa jaaxle ci Sëriñ Tuubaa. Sama baay li ma ci jaaxal mooy damaa def woon ne moom àgg na foo xam ne fii duutul wéeru ci kenn, sakkantumaa nag ab kawri. Waaye nag bi nga xamee ne sama baay mi ngi bëgg a faat, dafa maa wax ne ma ne la maa ngi lay dénk di la digal ne la bul ma wëlbati, su fekkee tëdd naa wetu ndeyjoor bul ma wëlbati, su ma jaaxaanee bu ma wëlbati, su ma tëddee wetu càmmoñ bu ma wëlbati, sakkantumaa nga di ma sang mbaa nga di ma suul mbaa nga def ci man lenn te yëgaloo ko Serigne Touba ba mu jox la ndigal. Lu ma la jox ndigal na nga ko def. Mu ne loolu moo war lan maa ngi doon waaj ngir yónnee ci sëriñ bi ndaw lii laa ci doon yónni. Dal leen ne leen jaaxle ci Serigne Touba, li ma jaaxle ci Serigne Touba it moo di su fekkonte ne dikku leen fokk ma yónnee ndaw. Diggante Jaraar ak Sarsaara ni mu sorentee amul lenn loo xam luy mën a egg ci moom di ko xamal la. Ana lan moo xamal sama Serigne Touba ne ko sama baay faatu na ci waxtu wii, ndax waxtu wii ngeen ma wax ne ngeen jóge Sarsaara, ci waxtu woowu képp ci sama baay dog. Waaye nag sëriñ bi leeral na ko ci xasida gi, ndax wax na ne ahlu badrin ñoo ànd ak Sidna Jibril dikk ji ko jaal si sama baay, waxtu woowu ñu koy jaal képp ci la ma sama baay faatu. Kon jaaxle gi mel na ne leer na fi moom. Loolu daal di nekkaat génn kéemtaan goo xam ne gii gu xeweti fa Sarsaara la ci diggante sëriñ bi ak Ahmadou Budd. Ba tey it am na geneen kéemtaan gu fa xew ci ku ñëw Ahmadou Fall alquran. Ahmadou Fall alquran ab naar la boo xam ne dafa bokk ci giir gu baax gu bari xam-xam. Yàlla nag na too ko moom mënu la jàng, amul alquran, xamul dara. Te xam ngeen ne giir cosaan yooyu gépp giir goo xam ne gi bokk nga ci, ku ci bokk te mokkul alxuraan sax soxla daf lay jafe. Mu daal di ànd ak ñetti nit, kenn ku nekk am sa yitte joo xam ne ji da nga ne danaa dem nag fi sëriñ bii may dégg kawri bi fi nekk, danaa ca dem seeti ko ba xam ndax li ñuy wax ci moom dëgg la am déet. Su fekkente ne nag defal ne ba li ma bëgg ca na ma ko bëggee, ma dal di xam ne kon kawri bii li ñuy wax ci moom dëgg la. Ñaar ñi ñoom itti àdduna lañ indi. Ba ñu dikkee nag dal di gis sëriñ bi, kenn ku nekk wax wax sa bëgg, ñoom ñaar ma daal leen defal seen bëgg. Ahmadou Fall moomu nag daal di wax sëriñ bi ne ko man kat li ma bëgg mooy damaa bëgg nga may ma alxuraan.
Dal koy tawat ne ko damaa bokk ci giir goo xam ne gii nii la ñu mel, te ku ca mokkul alxuraan doo doon dara. Ma bëgg nag ku ma dimbali ba ma xam alxuraan. Sëriñ bi dal ne ko tee ngaa bëgg li sa moroom yi bëgg? Mu ne ko man daal lii mooy sama bëgg. Ñu delluwaat, sëriñ bi baamtuwaat ko, mu baamtuwaat ko. Ñu toogaat ba ci ëllëg sa, sëriñ bi waat ko ci ginnaaw kër ga, laajati ko bëgg, mu waxati ko. Mu ne ko tee ngaa bëgg li sa morom yi bëgg? Naar bi ne ko su fekkente ne dag ma ko munta may, danga may wax rek ne ma mënuloo ma koo may, nga dal may bàyyi ma dem. Su fekkente ne man nga ma koo may nag, soo ko mënee, loolu mooy sama bëgg, kon maa ngi la ciy déglu. Wax nañu ne bi nga xamee ne sëriñ bi julli na gee nag ca ginnaaw ca bis booba ba noppi, ba mu génne ci jàkka ja, la dal di woo Ahmadou Fall moomee génne ci jàkka ja, dal koy lëng, dal koy ne ko yow Ahmadou Fall? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dal, mu ne ko dikkanu dem. Ba ñu demee ba toog, mu ne ko laqad amarani rasulullahi alayhi salaatu wasalaam an ulaqinaka alqur'ana. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal na ma ne man naa la jox alquran. Dal di jël loxoom bu tedd ba teg ko ci boppam naar ba, dal koy gësam ne ko iqra. Naar bi musta mën a jàng, mokkulul fatiha, waaye naar bi tàmbalee sóoratul fatiha di jàng, di jàng, di jàng, di jàng, ba boo xaajoon alxuraan ñetti xaaj, ba mokkal 20 isib, ba tari 20 isib. Sëriñ bi ne ko doy na. Ñu toogati ba ci ëllëg sa waxtu wa del seeti, mu woote ko ne ko sunu boroom ci yonent bi alayhi salaatu salaam digal na ma ne ma naa la jox alxuraan, dikkanu dem. Ñu demati ba fam toogoon, mu jëlati loxoom bu tedd ba tegati ci boppam naar bi, dal ne ko iqra. Mu daal tàmbalee ca fa 20 isib yi tàmbalee inima sabilu, di jàng, di jàng, di jàng, di jàng ba amaat 20 isib. Sëriñ bi ne ko doy na. Ci ñetti fan ci la sëriñ bi sol Ahmadou Fall alquran mu te lépp loo xam ne li xis na ko tari dafa mel ni ki dañ ko bind ci dënnam, dutu ko mën a tey fàtte. Ni yonent bi doon mokkale wax yu gi ci alxuraan, noonu la Ahmadou Fall alxuraan mokkale alxuraan. Noonu it la daal di sole ci moom xam-xam bu mu yàgg, mu siiw ci koo xam mu siiw ciwteem gi nga xam ne gii moo tax ñu di ko dakkantal ci Ahmadou Fall alxuraan. Loolu it bokk ci kéemtaan yi nga xam ne yi ba tey ma nga xaw fa Sarsara. Ba mu ko defee loolu nag, sëriñ bi dal nay jóge Sarsara Jëm si barab bu ñuy wax Tintum, jëm si barab bu ñuy wax Jaraar. Waaye ba muy dikk, la ko tere, la ko taxoon di dikk mooy dafa doon siyaare si bàmmeelu Ahmadu Budd, siyaare ak saahir ak siyaare ak baatin. Ndax fàttaliku leen ne waxoon nañ leen ci njëlbéenu bande ba ne leen sëriñ bi sama borom xamaloon na ko ne ko ay gaay dafa nekk fa sar fa gànnaar yoo xam ne yii ñu nga ak cir yoo xam ne yeyowuñu ko, te dama bëgg na nga dem fa ma teg la fa natt yu ma jaral jox la ko, soo ko selalee ma jox la ko. Kon nag Ahmadu Budd faatu na te amoon na cër ci diggante boroomam. Sëriñ baa ngi dem Jaraar, bu sëriñ bi waññi ko dafa bàyyi dara. Ba mu fa jógee, ba mu dikkee Jaraar nag, dal di siyaare barab ba. Fekk na barab ba doon barab boo xam ne bu xaw a ñàkk ndox la. Ba mu ko defee, mu fekk fa benn teen boo xam ne bii teen bu amut ndox la, nga xam ne dañ daa jéggaani ndox. Sëriñ bi bëgg a jàpp, ndox ma xaw a jafe, barab bi it amut lu ñu naan. Mu dal di ne ndax ab teen a ngi fi? Ñu ne ko waaw. Mu dal di tibb suuf, dal di jàng tifli ca, ne leen sànni leen ko ci teen. Bañ ko sànnee ci teen ba, teen ba dal di tépp, dal di xellim ndox ba tey, ba sun jamono tey jii wa ilaa jamono yi nga xamee ne ci la ñuy bind mbind mi, teen ba sëkkut, ma nga Sarsaara ba tey, ma nga Jaraar ba tey. Sëriñ bi nag dal di fay nekk ab diir bu gàtt, dal di wax ne barab bii nag nu mu tuddoon? Ñu ne ko Jaraar. Mu ne déedéet, tuddul Jaraar, barab bi mi ngi tudd Biirul Xayr. Li waral ma tudde ko Biirul Xayr nag mooy wali wu baax wu tedd wi nga xam ne moo fi tëdd, moo tax ma tudde ko Biirul Xayr. Léegi nag sëriñ bi daal di taalif bayit yi ma lay wax ngir xamle ne foofee fa Jaraar amee na fa la ëpp ci li nga xam ne moom la ko suñu borom digoon ci def di ko Sarsaara, di ko gànnaar, foofee la ko amee. Bayit yi mooy yi nga xam ne yi mooy la fa sëriñ bi bind muy seere sa. Nee na: qad jaani su'lu min rabbi bi takraari, laa siyama inda biiril xayri jarraari. Mun li ma doon sàkku ci sama borom day jot naa ca, muy dikk di baamtuwaat di bari lool. Rawatina nag bi nga xamee ne nag dem naa Jaraar nag, foofee nag la ma fa dikkal nag ci ay may, munu ma ko lim, munu ma ko takk. Moo tax mu naan: xamdi wa shukri li rabbin qad qaada li minanan fi sirri wal jahri mahbuban li abraari. Maa ngi sant sama borom moom mi nga xam ne moo ma jox ay xéewal yooyu biir ak xéewali biti, ba maa ngi xëy nag doon koo xam ne kii gaa yu baax yi ma jiitu woon yépp ñu ngi may xemam di ma bëgg. Mu ne lii qaada yumna sihaabil muntaqa maliki wa kaana lii laa yurini sharra fujjaari. Mu ne sama borom jox na ma barkeb yonent bi moom mi nga xam ne moom la ñu woowee Muntaqa, moo jox na ma barkeb saxaabatu nabi bis ni ki tey. Loola bokk na ci li nga xam ne lii moo ko taxoon a liggéey ci géej gi. Mooy nag bis ni ki tey sunu borom teg na ko ci sama loxo. Te it nekkal na ma nekkal goo xam ne gii duutuma wonati menn musiba moo xam ne muy jóge ci ay fujjaar la, ni ki tubaab yi nga xam ne ñoo ko doon sonal. Mu ne sukri li baaqin qadimin qad xamaa qibali an kulli suuin bi faydin minhu li jaari. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo fi des te moo fi jiitu woon te moo aar sama wàll ci lépp lu ñaaw ba mënumaa def lépp lu ñaaw. Li mu ko aare nag mooy may yu bari yi ma sottil, muy sotti ko ci man. May yooyee moo munta bàyyi ci man lenn loo xam ne lu lu ñaaw la. Mu tekki ne lahu sukuri la daa xurin qad intasaboo ila aliyin bila aadin wa garraari. Mu ne maa ngi koy sant moom suñu borom ci jamono yi nga xamee ne bii ne maa ngi nekk ci ay sang yoo xam ne ña ngay askanoo ci Ali ibn Abi Talib di ay surafa. Te it sunu borom def na ma may seenu soppe, kenn noonoowu ceeg man, noonoowu ma ceeg kenn, te it kenn waruma ci, waruma ci kenn. Foofu la xasida gi jeex. Mu tekki ne salla wa sallama baaqin la sharika lahu ala lasi su'lu aataani bi takraari. Maa ngi sant sa borom moom mi nga xam ne mooy aji des ji, te di ko ñaan mu julli ci yonent bi te yokk koy xéewalam, moom mi nga xam ne amul kenn koo xam ne kii mën naa bokk moom nguuram gi. Lu tax ma di ko sant ci may yi nga xam ne jox na moo ko, te it waxtu wu nekk bu waxtu wu del féetee mu joxaat ma may yu toll yem ma joxoon. Ba mu defee loolu nag, kon sëriñ bi dikk na Jaraar, may ya nga xam ne yi moom la fa fekkoon ba muy dellu yóbbaale na ko, bàyyiwu fa dara. Mu daldi jóge nag Jaraar nag delluwaat Sarsaara. Waaye nag ba muy dem mi ngi ànd ak Cheikh Sidiya Baba. Waaye nag ba mu daala dem am na xew-xew beneen bu fa xew, ndax boroom xam-xam yi nga xam ne yi ñoo nekkoon biir Jaraar dañoo amoon wuute goo xam ne gii dañoo amoon wuute ci wàllu gëm, wàllu tawhiid, ci baat bi nga xam ne bii suñu borom dafa wax ne inna Allaha maana. Ñee wax ne Yàlla mi ngi ànd ak nun ci jëmm ja, ñee wax ne Yàlla mi ngi ànd Yàllaa ngi ànd ak nun ci jëmmam, jëmm jaa ngi jaxasoog nun. Ñee wax ne déedéet, jëmm Yàlla jaxasoowut ak man nun, meloo mooy jaxasoog nun. Léegi nag ñu am ci juyoo ndax diggante wàllu tiijaan ya ak xaadir ya, ñoo ñi dafa wax lii, ñee wax lee. Bi sëriñ bi dikkee nag, ñu dal koy laaj, dal koy nag am nañ juyoo gi, noo ngi lay ñaan nag yow nga lijjantil nu ko te leeral nu ko ba xam nun ñaar ku ci am dëgg. Sëriñ bi nag dal di bind mbind mii. Lii laa fekk ci biir Irwaawu Nadim, ñu bind ko nii. Mu wax ne: allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin bi alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan tunabbihu biha kulla man nadara fi hada alxatti bi annahu tabaraka wa taala kaana wala yazaalu maana maiyatan taliqu bi daatihi alaliya, la maiyatan tudraku bil aql. Mu wax ne maa ngi julli ci yonent bi te ñaan sunu borom mu yokk koy xéewal te yokk ko barke te boole ci waa këram ak njabootam gépp. Te ñaan nag ci barke bi julli googu sunu borom ubbi ci xelum képp koo xam ne kii xool nga mbind mi. Soo ko xoolee, sunu borom na ci ubbi sam xel, ubbi ci sa xam, ba mu wóor la ne Yàlla kay mi ngi ànd ak noonu, te it musta dañ di ànd ak noonu. Waaye nag jëmmi àndin wa doonul àndin woo xam ne wii wu ni mën a xalaat ba xam ko la. Li am kay mooy àndin la woo xam ne wii mi ngi juboo ak jëmmi sunu borom ja. Maanaam ku munta xalaat ba xam ne Yàlla nii la mel, lii la man, lee la tële, nee la demee, ku munta def loolu mun laa xam àndin wi Yàlla ak àndin ak nu mu demee. Kon moo tax mu ne laa ma'iyatan tudraku bil aql, kenn mënu koo jot cim xel. Mu ne jege gi nu Yàlla jege it noonu la demee. Jege doon na jege win woo xam ne wii mi ngi demee ni ki daraja Yàlla ak kattanam ak sellam na munu tiime, noonu la jege googa umpe suñuy xel bu mun nu koo jàpp di ko xalaat wala nu di ko natt naan nangam la demee wala nangam la demewut nangam. Mu ne nag mu tekke ne summa innahu yajibu almaarifa bi anna Allaha subhanahu wa taala. Mu ne kenn ku nekk war ngaa xam ne Yàlla moom yi nag moom kat mboolem meloom yi nga xam ne yii moom la taqool, amu ci wenn woo xam ne mën naa teqalikoo jëmm ja. Amu ci wenn melo woo xam ne it mënees na ne nangam la mel ba man ko teqalee jëmm ja. Ni ki nga xamee ne soo ma xoolee man mii wax ne damaa ñuul, wal loolu it doo man ne ñuul gaa ngi nii, jëmm jaa ngi nii. Lii ñuul gee dini ñuul gi teg fee, dini sama jëmm teg fee, ñuul sama ñuulaay bi teqalikoog sama jëmm ji. Ku munut loolu mun laa fekk melow Yàlla nga teqalikoog jëmmi Yàlla. Te it ginnaaw Yàlla mun nu koo xam, kon munu xam jëmmi meloo naka la war a mën a mel. Sunu borom rek moo nu koy misaal nu xam ko. Loolu moo tax sunu borom di wax naan laa yudriku kunha sifatihi alwaasifoon. Masalan loolu téere yi ñoo ko wax, ñu ne amul kenn koo xam ne kii mën ngaa xalaat ba jot dëgg-dëggi melow Yàlla ca na mel, ndax sori gu la Yàlla sori ci ay meloom ak sellam. Mu ne it mu teg sëriñ bi tekki ne wa annahu maa salika muxaalun bi daatihi tabaraka wa taala an yufaariqa ayata sifatin min sifatihi almaxsuusati bihi. Amul wenn melo ci melo yi suñu borom jàggaloo woo xam ne mën ngaa dindi melo ne jëmm jaa ngi nii, melo waa ngi nii, comme ni ma la ko waxoon sànq. Mu tekki ne wa amma kalaamu Sanusi alayhi ridwanullahi taala wa maahu fi xukmi almaiya saxiix. Mu ne nag li nga xam ne lii moom la Sanusi, Muhammadu Sanusi wax ci mbirum melow sunu boroom ci atte jëmm nekkeen wi sunu boroom nekk ak nun, mooy loolu lu wér la. Li waral nag li ci indi nag ngeen jum ci mooy qad anzaltumuhu fi manasilil amma, da ngeen a jël Muhammadu Sanusi def ko nit koo xam ne kii moo ngi yéen, yéen a yem képp, war ngeen a mën a digg waxam. Te Muhammadu Sanusi nekk ci daraja boo xam ne bii tiim na leen tiimin woo xam ne bii fa mu toll la waxe, waaye waxut fi ngeen toll, ngeen defee nag fi ngeen toll nag la waxe, ngeen atte ko ci seen bopp nag daal di juum. Mu ne nag sëriñ bi tekki na summa innakum bi qadri tajawusikum almaqaama allazi ixtiira lakum al ixtisaasu fihi taqaauna fi lhalak. Mu ne kem lu ngeen jéggi daraja ji leen suñu boroom sàkkal ngeen toll fa, kem lu ngeen ko jéggi rek mooy lu ngeen alako. Mu tekki ne waaye waxi Muhammadu Sanusi ak waxi Cheikhuna Ahmad Tijaani, mu ne ñoom mosuñoo wuute, amul benn wuute boo xam ne bi am na ci seen diggante. Mu ne nag ki ñuy wax Ahmadu bnul Kawr at-Tijaani ak ñim àndal la ñu wax, ak ki ñuy wax Abu Bakr Ibnu Fatam moom itam ak ñim àndal la ñu wax, ba tax ak wuute am ci seen diggante. Li ko waral lenn rek la, moo di Ahmadu Ibnu Kawr ak Abu Bakr Ibnu Fatan dañoo waxe
Ci waxin woo xam ne fa seen kàttan toll ak seenu man ak seenu xam képp toll fa la ñu waxee, ndaxte ñoom dañoo àggagul ci darajatul mushahada bay mën a jàkkaarloog atte ya, atte yu xereñ ya ci jëmmi melow atte ba fam toll. Loolu nag seytaane moo koy def ci képp koo xam ne ki àggaguloo foofu. Seytaane mooy jël am lënt di ko tabbal ci sa xol ak sa xalaat ba yàq, ba dana ca jaare sax ba yàq ay gëmug ñenn. Mu ne loolu seytaane moo ko def ngir indil fitna mbooloom jullit mi képp. Lii sama tegtal ci loolu nag mooy, sëriñ bi nee na, sëriñ bi ne lii sama tegtal ci ne loolu wér la nag moo di, jamono yi may bind lii may bind, yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi toog fi man, mi ngi ma wax ne ma, na leen wóor ne, na leen wóor ne Muhammadu Sanusi ak Muhammadu Tijaani ak Muhammadul Xazali wuute wuñ ci dara. Kenn ku nekk la nga wax mooy la sa moroom wax, amul genn juyoo gu nekk seen diggante. Li am kay mooy keneen ku dul ñooñu ñoo wuute, waaye ñoom li ñu wax lu wér la, la ñu nekkit te mooy dëgg. Li am, li war a am ci koo xam ne ki àgguloo foofu nag mooy da ngay dellu sa xel ci bàyyi nag di jéem a seetantal ba xam nan la Yàlla àndeek noonu. Waaye nag na la wóor ne Yàlla mi ngi ànd ak noonu, waaye bul jéem a seetantal nag ndax nan la Yàlla àndeek noonu. Ndaxte boo ko jéem a seetantal dafay rekki sa gëm, ndax jéem ga seetantal mi ngi jéem a xam melow Yàlla ak jëmmi Yàlla ak na mu mel, te loola nit mënu koo xam cim xelam. Foofu fi la lettre bi sëriñ bi bind naar ya yem. Ba ñu ko joxee naar ya, ba ñu ko jàngee ba noppi, dañoo daal di nangu nangu gu leer, juyoo ga nekkoon seen diggante daal di jeex takk, ñu daal di juboo, daal di jàmmoo. Loola it ab atte la boo xam ne bii ci wàllu xam-xam lu ñu war a mën a yéeme sëriñ bi la, ndax kuy laaj xam-xam bàgg gànnaar da nga yaakaar ne foofu war nga faa mën a yem. Waaye nag waa gànnaar juyoo nag, am nit ku ñuul ku fa dem koo xam ne kii dal nay leen leeral seen juyoo ko te ñu juboo ca. Loola nekk na loo xam ne lii lu kéemtaanu la ci wàllu xam-xam. Léegi nag bi nga xamee loolu am na nag, sëriñ bi nag dal di jóge nag Jaraar, dal di bëgg a dellusiwaat nag Sarsaara. Ba mu fay dellusi nag, laa la waxoon ne la mi ngi ànd ak ku ñuy wax kii Cheikh Sidiya Baba. Bi mu dikkee Sarsaara nag, amu fa diir bu yàgg, dafa dal di jóge rek, dal di jëm bërëb bu ñuy wax Tintu Muxsin. Waaye nag fàttalikul ne Cheikh Sidiya Baba ca bande bu njëkk ba waxoon naa la ne la amoon nag wuuteeg sëriñ bi ci jamono yi sëriñ bi, bi Cheikh Sidiya bëggee jóge Sarsaara, te sëriñ bi amul ndigalul boroom, ndigalul jóge ci boroom lu koy xamal ne ko mën ngaa dem. Mu daal di fay ak juyee ba juyoo googee taxoon na Cheikh Sidiya mere woon sëriñ bi te yaakaaroon ne mer ma dana ko wàññi dara. Waaye nag mer ma Cheikh Sidiya la wàññi, waaye wàññiwul sëriñ bi. Gëmuk sëriñ bi ak tawxiidam bu sell ak doggum dogu ci boroomam ak jëfandikoo gu muy jëfandikoo ndigal tax na ba lor ja dafa dellu ci Cheikh Sidiya, ba Cheikh Sidiya dawaat dellusiwaat ci sëriñ bi ngir làqu ci moom, ngir buur yi naar ya fa nekkoon fu soq xasaan dañuy songu jur ga. Tubaab yi itam di songu, di ko songu, di ko jox fitna waxtu wu nekk. Mu dawaat nag di làqu siwaat ci sëriñ bi nag ngir bëgg mucc ci fitna jooju. Te seetlu na saa yu dikkee fi sëriñ bi rek dutul gis fitna joojee, saa yu génnee bàyyee sëriñ bi ginnaaw rek fitna ja tàmbali. Loolu nag mu dal dikk fi sëriñ bi nag dal di maroo moom, jàmmoonteeg moom. Loolu nag yaari bayit sëriñ bi bind na ko yoo xam ne yu mën a leeral lool la. Sëriñ bi bind na wax ne: "Wa haysuma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfika hoo kullu ahad." Foofu ragal Yàlla, te ragal Yàlla ga wér tey dëgg, ni Yàlla di si ci yow, noonu ngay di si ci xol bindeef yi. Loola moo tax képp koo xam ne kii tongoonte nga ak sëriñ bi rek, da nga ko dal di réccu ba dal di dellusiwaat ci moom. Loola it moo wéy ba sëriñ wax benn weneen bayit, mu ne: "Laanat liyal quluubu wal abdaanu, saalamanil biidaanu was suudaanu." Mu ne féete gi ma féete ak Yàlla te féete gi wér moo tax Yàlla wullil na ma mboolem xolub bindeef yi ak seeni yaram. Ba loolu moo tax ba nit ñu weex ñi ak nit ñu weex ñu ñi ma mere woon ñëpp, ñi seen diggante naqare woon ñëpp, ñi ngi dikk di ma fekk si waat di maroo si ak man. Maroo googu nag ci la Seex si del si waate ci sëriñ bi ba ànd ak moom ba ba ñu dem Tintu Muxsin ñu ànd. Léegi nag ñu daal di ñëw nag Tintu Muxsin. Ba ñu ñëw Tintu Muxsin nag, tubaab yi, mbooloom naar yi ànd ak sëriñ bi, te ñoom bañ ko fi indi dañoo bëggoon sëriñ bi tumuranke. Léegi nag mu dikk fi nag, ñu defe woon ne bu ñu fi ñëwee itam naar yi dañuy daal di nangu ay taalibeem, loolu lépp xamoon ko ci bande bu njëkk ba. Safaanu loolu nag moo am.
Naar yi far nag di jébbalu ci sëriñ bi, gën a nooy fuuf nit ñu ñi nga xam ne ñii ñoom la sëriñ bi nekkoon fi Sénégal. Léegi nag tubaab yi daal di bañ lool nag. Amoon na nag benn commissaire ki nga xam ne kii mooy consul bi nga xam ne bi moo yoroon mbiru Mauritanie, di gouvernement bi yoroon Mauritanie, bañoon na sëriñ bi bañeel goo xam ne gi àggoon na ci, wutoon na benn naar dal koy neexal. Wax nañu ne la ñu signante woon moom naar ba mooy tubaab bi dana ko jox 50,000 su fekkente ne rey na Sëriñ Tuubaa. Léegi nag naar ba nag tubaab bi dal koy jox nag lëf ca xaalis ba. Naar bi nag dal di jóge nag xumaat, dal di dikk fi nga xam ne fii mooy Jaraar, fekk dal di dikk fi nga xam ne fii mooy Tindu Muxsin, fekk fi sëriñ bi, won ko ne ko damaa jébbalu ci yow. Ah, dal di nooy lool, mokk lool, dal di feeñal sëriñ bi ak njébbal, waaye fekk na loolu taxu koo jóg. Waaye nag sëriñ bi doon na koo xam ne kii far gim far ak boroomam tax na sunu borom nëbbatu ko dara ci menn mbóot. Mu naka mooy jàkk naar bi, dal di xam pexe mi ci naar bi, dal di xam li ko tax a jóg, waaye nag yërëm na ko, ndax xam ne li mu bëgg du mën a am, te it bëgg na naar bi yeewu ba xam ne li mu bëgg du mën a am, ba teel koo mën a bàyyi bala ko ca loro fekk. Loolu moo tax sëriñ bi nag dal di bind nag bayit yi, dal koy jox naar bi, ngir bëgg bu fekkente ne naar bi jàng na ko, dana daal di xam mbir mi, dal koy bàyyi. Bayit yi nag lii la, moo di: ila siwa yadurruka shaytaani maa lahuma aniya min sultaani, allahu rabbi wa nabiyul mujtaba, salla alayhi man hadaahu wajtaba, xilli wa xibbi wa aba madarati, wa raama min rabbil wara masarati. Mu ne Yàlla day ak yonentam ba xëcc nañ lor, xëcc nañ seytaane itam ñu jëm feneen fu dul ci man. Man lor mënta agsi ci man, pexem seytaane yi mënta agsi ci man. Yàlla ak yonentam ba ñooy samay xarit, ñooy samay soppe, te ñoom lànk nañu, bañ nañu, nee ñu lor du ma fekk fi ma nekk ak fu ma mën di nekk. Li am kay mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam sàkkul na ma mbég mu dul jeexati, moo xam ne mi ngi ko sàkkoo ci sama borom, te mbég ma agsi na. Bég laay mën a tey def, waaye mënatumaa loru. Loolu kay su fekkente ne dangaa yegg si ci nit di ko fexeel ngir bëgg koo rey, ngir bëgg koo lor, mu yëkkati yooyu mbind moomu jox la ko, war ngaa yëg ci sax gis-gis ne kii kat li nga ko doon fexeel xam na ko. Soo ko xamee da nga daldi tayyee jëmati ci lor ja. Sëriñ bi it boole na ci digal ko ne ko na ngay mokkal bay si ko jàng, te na nga ci boole suuratu Yaasin. Ca biir mi waaw na dim da nga ci fekk sëriñ bi Lamin Jóob di wax naan la tax sëriñ bi jox ko bayit yi mooy loolu, la tax mu jox ko suuratu Yaasin mooy suuratu Yaasin day musle. Mu bëgg nag su ko naar bi jàngee, su fekkee tëna ba xamul li koy lor itam, su àggee ca lor ji, suuratu Yaasin bi mën ko cee musal ci lor ji. Loolu moo tax sëriñ bi booleel ko ci suuratu Yaasin, ne ko na nga ko boole ak moom di ko jàng. Léegi nag naar ba nag tëna jébbulu mokk lool, daana taxan, daana rooti, daana dëbb sax ci gënn, nekki taalibe yépp di def ci kër sëriñ bi. Mokk lool, waaye jublu ci woon lenn lu wees rek ngir mën a jekku sëriñ bi ci wér rek ba man koo lor. Loolu rek moo doon bëgg-bëggam, ngir xemam gu mu xemam la nga xam ne lii moom la ko naar, moom la ko tubaab bi dig. Ba mu ko defee nag, ba mu yàggee ba yàgg nag, sëriñ bi dal di seet nag yoon wu muy jaar ba mën a dimbali waa ji, naar bi, ci li nga xam ne lii moom la bëgg. Ah, benn pexeem jub muy coobara suñu borom, wa illaa pexeem ñàkk a jub, naar ba mu noppalu dellu ci lam jóge woon. Moo tax sëriñ bi daal di sanc nag genn kër goo xam ne gi sorente nag kër gi nga xam ne gi mooy kër gu mag gi. Ci ndigalu suñu borom mu sanc kër ga nag, def fa benn xayma ak benn jàkka, ñu làkk kër ga muy wër. Ba mu ko defee, sëriñ bi nag toog ba benn bis nag, nit ñi kenn nekku fa ku dul ka nga xam ne kii mooy Mouhamadou Lamine Ñang. Mouhamadou Lamine Ñang mooy doomu Mouhamadou Lamine Mati. Mouhamadou Lamine Mati moom yi, Mati Bousso mi nga xam ne mi mooy ndeyam, moo ko Soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay, mooy magi Soxna Jaara. Léegi nag Mouhamadou Lamine Ñang moomee moo doon bëkk néegu sëriñ bi ci yooyu jamono, fu sëriñ bi masaa jëm ñooy ànd. Mouhamadou Lamine ñoom Mati moomee rek moo nekkoon ci kër ga ak keneen koo xam ne ki daal di wax aw turam ci kanam. Léegi naar ba nag daal di xam ne sëriñ bi yaatu na fee, mu daal di jógee nag ci kër gu mag nag. Sëriñ bi toog bu guddi nag mu dem ci kër gu ndaw ga. Naar ba da koy fekk nag yore jeeseem, summiku ba mel ne ko ndeyam jure woon, yorul mbubb, yorul dara, bocci jeesi ji nag, bëgg a bett sëriñ bi ci biir xaymay bi, fekk fa moom képp ngir bëgg lam bëggoon def mu daal koy mën a eggale.
Waaye nag fekk na booba ku ñuy wax Amar Fall Ndate ma nga ca biir jàkka ja, daf ab cedd ab ci buur yi, ci néegu buur yi nga xam ne ñu waroon a falu ko ci la bokk, Amar Fall Ndate. Ba mu ko defee nag, Amar Fall Ndate nag, ba mu jébbaloo ci sëriñ bi, ci mag ñi demoon gànnaar la, dal nay tuub mboolem lu mosoon a jaar ci moom ci wàllu ceddo, ba nekk ku mokk koo xam ne kii soof yi la woon, boo xam ne bii ku ñu daa yéem la ci wàllu tasawuf ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa ak taalibeem ak mokkam ak darajaam ci digganteem ak boromam. Jamono yooyu nag fekk na moom nelawagut, ma nga ca jàkka ja. Mu daal di séen nag naar ba, te naar ba mu ngi tuddoon Naaji, Naaji la naar ba tuddoon. Mu dal di séen Naaji nag, mu yor jeesi ji, waaxu wuti ci xayma bi sëriñ bi nekk. Mu dal di ba gaaw moom potaxlu, dal di génn gaaw, dal di fekk Amar Fall Ndate am, dal di fekk Mouhamadou Lamine Niang fa mu nekk. Mu dal koy fëgg, mu jóg, mu ne ko: "Loo gaaw gaaw gaaw, Naaji dana lor sëriñ bi, nan gaaw dem." Ba ñu demee, ñi ngi fekk Naaji mi ngi tiim sëriñ bi, xàcc jeesi ji ba benn, waaye catal jeesi ji lonku na ci buum yi nga xam ne yii mooy buumi xayma bi. Wax nañu sax xàcc na ko ñaari yoon bëgg a dóor, waaye jeesi ji mun taksi. Ci diggante boobu nag fa la ko ñaar ñoo ñu fekk nag, dal koy tataf nag, dóor ko fi suuf, tàmbali koo lor. Sëriñ bi daal leen di: "Déedéet, bu leen ko rey, laa taqtuluhu, laa taqtuluhu, alaa turidaani an yaxfira Allahu lakuma. Bàyyi leen ko, bu leen ko rey, bu leen ko rey, xanaa bëgg leen Yàlla jéggal leen, jéggal leen ko, Yàlla jéggal leen." Ñu daal di gaaw bàyyi naar bi. Naar baa ngi lox ngir tiit, ngir jàpp na ne moom tey mu dee. Waaye nag bi loolu amee, sëriñ bi moom loru ko, dal nay wax ak moom, dalal xelam ba xelam naar bi dellu si, mu yëkkati ay yére yi mu yoroon, am ci yére yoo xam ne yëkkati na ko jox ko, dal di yëkkati lu toll ni la nga xam ne li moom la ko naar, moom la ko tubaab ba diggoon, muy 50,000, mu yëkkati 50,000 dal koy jox yooyu xaalis, yëkkati gaal goo xam ne gi gu fees dell ki yére dal di may naar bi. Dal di wax nag Amar Fall Ndate ne ko na dellu ca kër gu magga, am na fa taalibe mu ba bëgg yu fa nekkoon yoo xam ne tàggoo woon nañ ba war a dem, ba war a gont ci ngoon gi. Sëriñ bi ne leen: "Na ngeen fanaan ba suba ngeen teel a xëy." Ci diggu guddi nag ci la leen Amar Fall Ndate moom wooy, ñu dal dikk, mu ne leen nag: "Kii sama gan la, gan la." Ndax di wax ne leen Naaji mi naar la boo xam ne bi sama gan la, gan gu tedd la goo xam ne gu ma fonk fonk la. Damaa bëgg nag ngeen àndal ma ak moom te dal dem léegi balaa bët set, na leen fekk xumaag. Su ngeen demee xumaag nag ba jëb ba egg ca poste bi nga xam ne bi mooy poste tubaab ba rek, yéen ngeen bàyyi ko fa yéen te dem. Taalibe bi Mbabu gi yooyu xamuñu naar bi ku mu doon. Te it sëriñ bi mayul ñaar ñii xam naar bi, mayu leen ñu wax taalibe yi dara. Nde taalibe yi suñu xamoon ne kay Naaji mi lii la doon fexeel sëriñ bi, bala ñu àgg ñu rey ko. Waaye nag xamuñu ko, sëriñ bi nëbb na leen ko. Foofu it ngeen daal di seet baaxuk sëriñ bi ak njëggal gi mu mën a jéggale ci képp koo xam ne ku ko tooñ la, ci lépp loo xam ne lii moom lañ ko tooñe, mu dëppoog la mu waxoon ca njëlbeen ga, ci jamono yi nga xamee tubaab yi ñu ngi koy fexeel ca biir tukki bu njëkk ba, muy tukki géej gi. Ba pexee jeex, ñu àgg ci nag bëgg ko fetal. Léegi day Sidna Jibril ñëw di ko laaj ne ko: "Sa borom nee na nga wax sa borom, nga wax ni nga bëgg ko leen alage noonu yi." Mu fàttali ko yonent bi ca lor ja ko tubaab yi, ca lor ja ko noor yi loroon. Ba mu eggee ci suñu borom laaj ko, daf leen wax ne leen rek: "Sa borom na nga leen yërëm te jéggal leen." Kon loolee mu waxoon ca njëlbeen moo nekk ci moom ba tey, mooy béyita mu bindoon: "Xafawtu anil a'daa'i turan li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u." Jéggal naa leen, topp ma leen dara. Loolu mu jëfante woon ak tubaab yi, moom la jëfante waat ak Naaji ci jamono yi, te dajaa boole teral ko teraanga joo xam ne jii ruus loo gor. Léegi nag mu dal fay jóge nag, ñu daal ñooñu nag ñu dal koy yóbbu nag ba ca poste ba nag, ñu dal ko fay bàyyi. Am na benn xew-xew it boo xam ne bii xew na fa Tentu Muxsin. Loola jamono yooyu ma kër googu ma la wax ne moom la sëriñ bi sanc te def fa benn néeg boobu. Nangoo naa ci sëriñ Xamsatu mu wax ne ba nga xamee ne sëriñ baa ngi sanc kër gi, ñu baar fi menn mbaar. Jamono yam fa baaree mbaar ma, sëriñ baa ngi ci biir mbaar mi, ñu sàkket ko mu wër, sëriñ bi nekk ci di bind. Nee na moom sëriñ Amsatu ak ñeneen ñi ngi gor ay bant di làkk kër gi mu wër. Nee na ci diggante boobu ab naar jóge na ca dikk wut si sëriñ bi, te fekkoon na yooyu jamono naar yi lëjal sëriñ bi lool, lëjal goo xam ne gii sëriñ bi sonn na ca, waaye nag moom du wax dara, du tawat. Waaye nag nun ñi nga xam ne nooy taalibe yi nag, tax na loola metti nanu. Ba bi naar bi jubloo ci sëriñ bi, laaj sëriñ bi, ñu ne ko sëriñ bi mi ngi fi, mu bëgg àgg, am ku ko dogale ne ko mun laa àgg. Naar boobu wax ne, wax waaje ne ko: "Man dey xam naa sax li may dogale mooy dangaa yaakaar ne maa ngi bokk ci ñi nga xam ne ñi koy lëjal la, waaye man lëjaluma ko. Man ab taalibe la, maag yow nooyam képp ci sëriñ bi. Xanaa xamoo ne man sëriñ bi dama ciy sàkku ak
Dolliku ci sama digg rek sama borom, waaye sakkuwuma ci de genn dolliku saa te fasuma ko yéene la jël. Waaja gëmut lam ko wax. Naar ba nag fipp bëgg a àgg nag, waa ji daal di boole ñaari kaalay naar yi, ñoddi ko ba xere naar bi, ba naar bi yuuxu. Bi naar bi yuuxoo nag, sëriñ bi daal di génn jàkkaarloog nun, jàkkaarloog naar bi. Waa ji daw dugg ci biir mbooloo mi. Mu sëriñ bi ne tekk mu yàgg, mu ne: "Ana kan ci yéen moo tax naar bi yuuxu?" Ñu ne tekk, kenn tontuwu ko. Bu mu jàgg ñu wax ko ne ko diw. Mu daal di woo diw, mu dikk, mu ne ko: "Toppal sama baaraam." Dal ko fett ne ko: "Génnal sama biir kër, toppal sama baaraam, bu ma la gisati, ndax yaa ngi ma topp ngir yowmal xiyaamati lu la xetti li moom nga ma toppe. Waaye bis ni ki tey def nga loo xam ne lii mënatuma laa xetti li, mënatuma laa ramm yowmal xiyaamati sa diggante ak sa borom, mënuma laa tey dugg sa war a. Kon nag bu ma la gisati." Bi mu defee loolu nag, waa ji tàmbalee waaj nag di jëli bagaasam ak i jooyam, mbooloo mi itam am ca jaaxle lool. Waaye sëriñ Xamsatu nettali na, nee na ma xool waa ji, xool naar bi, xool sëriñ bi, yërmaane dugg sama digganteeg waa ji, ma yërëm ko lool. Ma seet nag pexe ma may jaar nag ngir mën a xettali waa ji. Ma dal di jàkkaarloog sëriñ bi ne ko: "Sëriñ bi, dama bëggoon ñu jéggal waa ji." Sëriñ bi ne ko: "Mëneesu ko." Sëriñ Xamsatu nee na ma: "Ah kay, mënees na ko." Sëriñ bi ne ma: "Mëneesu ko." Ma ne ko: "Mënees na ko." Sëriñ bi ne man: "Nu ñu koy mëne?" Nee na ma ne ko: "Ahlul kahfi ña nga ànd ay doomu aadama lañ yoo xam ne yii seen gëm ga moom la leen suñu borom ruse ba dugal leen àjjana ak seen xaj ba. Xam naa ne la sun borom may ahlul kahfi du la ko xañ, la dugal xajub ahlul kahfi àjjana, dugal na sa saay saay àjjana." Sëriñ bi dal di mooñ. Sëriñ bi nee sëriñ bi dal di mooñ. Ma dal di xam ne sama pexe jàpp na. Mu ne ma: "Ndax am Xamsatu, wax nga dëgg, waaye nag cib sart. Wool waa ji mu dikk. Su dikkee na summi ko ba mel na ko ndeyam jure woon, na tàmbalee ca fa ngeen tàmbalee ñàkk ci suba, bu mu jéggi dëkk, bu mu jéggi bant, na raam ba fekk naar bi fii mu nekk. Su tuubalee naar bi, bu ko naar bi jéggalee dinaa ko nangul, su ko naar bi jéggalu duma ci jéem dara." Ñu daal di wax waa ji ne ko: "Gaawal, gaawal." Waa ji daal summi ko ba mel ne ko ndeyam juróom, daal di tàmbali di raam ba fekk naar ba fa mu nekk, dal ko ne: "Tuubal naa la ngir Yàlla ak yonent bi." Wax ko muy yett yoon, naar ba ne tekk mu yàgg. Mu jàkkaarloog sëriñ bi ne ko: "Rus naa yowmal xiyaamati teew kenn ci xeetu Muhammad di dugg sawara tama tax." Sëriñ bi daal di wax si yem ne ko: "Xanaa dégg nga jomboog naar bi? Naar bi fa mu jombi du fii, fa mu jombi sore lool. Xanaa lu seen bët yi bon bon bon, war ngeen a mën a jàkkaarloog màndargam lab daal mi ñu takkal naar bi. Naar bi doonul naar boo xam ne bii buy taxawaalu la, mi ngi bokk ca lab daal yi. Lab daal nag, soo ko xamut, mooy ki nga xam ne kii darajaam àgg na ci mën a nekk xutbu laqtaab, waaye nag xutbu laqtaab faatoogul. Su xutbu laqtaab faatoo, mën naa wutu xutbu laqtaab, darajaam àgg na ci loolo. Yor na garaat bi, waaye garaat bi kenn, jëmmi mbir mi kenn ciy nekk. Saa yu ki ci nekk faatoo nag, keneen ku ci sër rek mën nga cee sër." Léegi nag kooka, jëmmi kooka, sëriñ su daawu ko leeral, waaye sëriñam su wax na ne sëriñ bi daal lay wax waaja ne ko: "Na nga daal topp ci Amsatu mii, ndaxte kat loo fi amati bis ni ki tey, li ko tàmbalee ci bis ni ki tey ba foo mujj, loo amati te ak la jiitu woon la tax ñàkkoo ko moo di jëmmam ji. Kon nag su la gërëmee am nga ngërëm, su la gërëmut amoo ngërëm." Loola mooy la nga xam ne li mooy li ci xew. Loolu nag bu nu ko sëñ Amsatu daan wax, lam nu ko daa leerale mooy dafa bëgg nu am mu yar ak i teggin ci képp koo xam ne kii gis nañ ko tax mënu ko. Ndax daana wax ne 100,000 yonent yi ak 10,000 yi ak ñeent ci diggante yonent bu ñu yónni ak yonent boo xam ne bi bu am daraja yeneen muy alal mi yaawul mursaloon, ñooñu bari lañ, ñu ngi ci kaw jamono ji ba bis ni ki tey, te kenn mënu leen a xàmmee. 313 képp ñoo cay feeñ, ñoo cay doon ñoo xam ne ñi ñuy xam lañ, deesi leen mën a wattandiku. Te ñoo ñii kat ñi ngi bokk ci nguurug suñu borom gi. Te koo ci xam ne ki bokkul ci 313 dadul bëgg a feeñ. La muy bëgg mooy nëbbutu ba mën a liggéeyal boromam, bay darajaam gën di yéeg, ba bu yemal xiyaamat yegsee mu gën a mën a doon dara. Loolu mooy li nga xam ne lii mooy doon ak bëggam. Léegi nag ñooñu duñu feeñ, waaye koo ci gis aswaay ak lu mu sagare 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 ak lu mu bon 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 te bokk ci ñooña, soo ko jàppee sagaram yooyee mbaa wañ som googee ba tax nga def ko loo xam ne lii loo wër te def doomu aadama la, moom bu la jéggale suñu borom fokk mu fayu. Kon mu daan digal naanu fu ngeen gisee ku ngeen xamut ak nu mu mën di mel, na ngeen maanu ci mbiram, na ngeen ko teral. Su dee ko Yàlla teral, na ngeen ko teral. Su dee koo xam ne ki Yàlla teralu ko, na ngeen maanu ci mbiram, waaye bu leen wax nit dara loo xam ne lu ko naqari la. Loolu daal di doon loo xam ne lii royukaay la boo xam ne képp koo xam ne ki dégg nga wax bi, mën nga ca tàmbali di ko roy. La ca tegewaat mooy Mbirum naar boo xam ne bii wax nañ ne Abdullahi la tuddoon, jóge barab bu ñuy wax Tagaa nag, dikk ci sëriñ bi di jébbalu ci moom, seet ci ko ba di ko jébbalu ci moom. Waaye bala ma agsi ci loolu, ma xamal la ne bis bi nga xamee ne ci la sëriñ Muhammadu Dem faatu, jóge Njaareem, ñu indi ko. Ba ñu ko indee Touba, maa nga fa teew ak ñeneen ñu ci kanam sëñ Amsatu. Góoru sëriñ bu ñuy wax sëriñ Aliou Sey ca Njaareem dikk moom itam fi sëriñ Amsatu di ko siyaare, dal di wax ak moom ba eggal ne ko: "Sëriñ bi, noo ngi bëgg a wéet, ndaxte kat barab boobee kat ñi ko fekkee woon daanaka maag sa jëmm ji rek noo ci bëgg a def, te xam naa ne man maa lay jiitu te mag laa." Ne tekk bu yàgg, mu ne ko: "Waaye sëriñ bi de, man de am naa ragal lool." Sëriñ Amsatu ne ko: "Loo ragal?" Mu ne ko: "Ragal naa bàmmeel lool." Sëriñ Amsatu ne ko: "Ragal nga lu mat a ragal." Mu ne tekk mu yàgg, mu ne ko: "Waaye nag yaakaar naa sunu waaja." Mu ne ko: "Yaakaar nga it ku mat a yaakaar." Sëriñ Aliou Sey ne: "Am na jotaay bu ma déggoon de, boo xam ne bii moo tax ma yaakaar ko." Mu ne ko: "Soo ko waxee te ma xam ko, danaa la ko leeralal." Ah, jotaay boobee nag moom laa lay bëgg a nettali ci Abdullahi mii jóge woon Tegaa nag. Mbooloo mi nag daf ci am ñoo xam ne dañ koy waxtaane te dafa am luñ cey wacc, loo xam ne ku ko wacc da nga réer sa digganteeg sëriñ bi. Te it man ma bëgg képp koo xam ne kii déglu nga wax bi, nga mën cee jariñu sa digganteeg sëriñ bi te bañ caa jëleeg réer. Loola moo di bi nga xamee naar boobu dikk na fi sëriñ bi jóge Tegaa nag, Tegaa nag ma nga ca ginnaaw feer ba, dikk Tindu Muxsin fekk fa sëriñ bi, siyaare ko, jébbalu ci moom, nekk fa ba am fa weer, war a dem. Sëriñ bi nag di ko ñaanal. Bis bi ko sëriñ bi ñaanal nag, naar bi di jooy ba jooy yi metti. Sëriñ bi daal di wax naar bi: "Ana lan moo waral jooy yi?" Naar bi wax sëriñ bi ne ko: "Maa ngi ni dellu fa ma jóge woon, te xam naa ne dinaa sori, ndax Tegaa nag sore naag fii lool, te it xam naa ne lee nga dellu, te it soo delloo, dañuy gën a sore, te xam naa ne man mag laa, ku faatu ma faatu, ku faatuwul ma faatu, te wóor na ma ne su ma faatoo ñu dugal ma ci biir bàmmeel, te gisuma la, gisuma lu bokk ci yow, wóor na ma ne sama musiba dana am sama digganteeg malakul, sama digganteeg ñiy laaj ci bàmmeel. Ma bëgg nag ku ma xettali, dimbali ma, donte sa mbind la it, nga yëkkati mbind ma wey jox ma ko, ma taf ko ci sama dënn, ñu suulaale ma ak moom, ndax tele wóor na ma ne yow ku yor lu bokk ci yow, kuñ ko suulaaleeg lu bokk ci yow, malayka yi laaj ci bàmmeel duñ ko laaj dara, wala bu luñ ko laajee dana am lu mu tontu." Sëriñ su ne sëriñ bi dal koy ree, dal ne ko: "Xanaa xamoo ne lu gën a gaaw looloo ngi fi? Xanaa xamoo ne man sama borom may na ma kattan ak yaatu gu toll ni ki li ma jamonoon teel ci mbindeef, diggante nit ñi ak jinne yi ak malaayika yi ak barab yi ñu dëkk ak yi ñuy faatoo, lu mu sore sore sore, sama borom may na ma yaatu goog suñu faatandoo woon ci seen saa, ñu sangandoo leen ci seen saa, juleendoo leen ci seen saa, gasandoo bàmmeel ci seen saa, ak lu bàmmeel yi sore sore ci biir réew yi, bu ñu leen yoree ci pax ak pax yi lu mu sore sore, foo mën di nekk, sama borom may na ma kattan ak yaatu gu toll ne ki mën naa ku ñu yor ci bàmmeel may nangu." Ah, naar bi dal di bég. Sëriñ bi daal ko wax ne: "Bégal naa la ne yow mii nag, saa yoo nekkee Tegaa nag, bu ñu la fa suulee ak lu mu sori sori, su ma fekkee ñu biit, bégal naa la suñu la yoree ci bàmmeel, man maay nangu." Naar bi dal di bég, dal di bàyyi lam jàppoon lépp, dal di ree, dal di tàggoon ak sëriñ bi dem. Waaye sëriñ Amsatu nee na bi nga xamee ne nag wax naag naar bi loolu ba naar bi dem, mu ne gees nag ci ginnaawam, dal di yem ci noonu, dal ne kat: "Yéen ñi nga xam ne da ngeen aju ci man te jóge ci réew ma, ak képp koo xam ne ki aju nga ci man te jóge woo ci réew ma, maa ngi leen di xamal ne képp ku ma yaakaar ngir bis boobu, dégg saa wax ji, tax nga amoon xel mu rafet ci ne soo eggee foofu da nga ma gis, suñu la dugalee foofu te gisoo ma, la tee nga gis ma yaa ko def. La tee nga gis ma yaa ko def jooju nag ñiy wax duñu ko ci indaale, ndax sëriñ bi ci moom man mat na, man na loolu. Waaye sëriñ bi nee na moom du xettali kenn ku Yàlla xettali wut, du dimbali kenn ku sakk wut ndimbal. Sëriñ bi daana wax ne na ngeen sàkk aw lay seen digganteeg sëriñ bi bala ngeen soxlaal sëriñ bi. Kon nan sàkk aw lay suñu digganteeg sëriñ bi bala nu ko soxlaal. Lam na ci lu bari loo xam ne li nit ñi ngi koy def te tegewul fa mu war a tege. Sëriñ Tuubaa doole ji ak kattan gi ak mat gi yeesul fenn. Waaye nag dooleem joojoo, kattanam googoog matam googu yées na maa masalan sorente nag di xettali kenn koo xam ne kii dafa jëfandikoowul lu Yàlla digle mbaa mu bàyyiwul lu Yàlla tere.
Noonu ma ko waxe ni laa ko nangoo ci gémmiñu kookii nga xam ne gi tee woon na jotaay ba. Ba mu ko defee nag, sëriñ bi dal nay jóge nag fi nga xam ne fii mooy Tintu Muxsin, dal dikk fu ñuy wax Saxwatul Maay, mag ñi daa ko wooye Xumaag. Ba mu fa ñëwee nag, dek barab ba nekk na barab bu xaw a tiis lool, ndax ndox ma dafa saf sàpp xorom, lu ñu naan néewu fa. Foo gasee rek ndox mu saf xorom ngay gis. Te it ndox ay dexe nga fa goo xam ne gii ay rodd dafa nekk ci biir. Rodd aw sax lay doon mu gudd woo xam ne day dugg ci biiru yaram, di matt, di burux, di wéy. Te it yooya ay godda nga fa yoo xam ne yi yu ñu ëpp weñ, dañuy matt, te fu ñu matt mu wunni. Léegi tiis wa met.